Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim abadan. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Waaw, ñoom leen di nuyu, di leen ziar, di jiital si nuyoo bi xalifa bu tedd bi, sëñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér, di yàggal fi mboolem taalibe ak mboolem jullit, te wàcce jàmm ci àdduna bi, wàcc yëpp, wàcce ko suñu kaw. Di wax ni di waxaat yéen waa daayira bi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Di wax ni suñu jigéen bu baax bu tedd boobee di Adja Khady Sall, di suñu jigéen, ñuy ànd ak muy waa kër sëñ Fallou Bernde, ñooy leen daan def at mu jot, mooy fekk leen fii ci liggéey sëñ Tuubaa bi, ànd ko ak yéen. Ñoo dellu siwaat tey jii di ànd ak yéen ci liggéey bii muy liggéey sëñ Tuubaa. Di ñaan Yàlla suñu borom tase seen ngërëmal sëñ Tuubaa, di leen ko jébbalaat at mii, di ñaan Yàlla jébbal leen ko ay ati ati at, ñun ñëpp ñu fekke ko te tal ko ci barke Maam Borom Tuubaa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi gërëm bu baax, di sant bu baax, di ñaanal ñëpp, di ñaanal suñu bopp, di sàkku ñaan ci yéen, di sàkku ñaan tamit ngeen ñaanal suñu jigéen ba soxna Xadi it, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér, te may ko kàttan te yokk ko ba lii ñuy fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa, suñu borom gën koo yaatal ci barke Sëriñ Fallou. Waaw, barke njabootuk sëñ Tuubaa gépp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Yuusu, ñu ngi lay nuyu ci turu daayira Muxaddamatul Xidma bi yor jumaay Tuubaa, ci njiital sëriñ Afiya Buso imam ak kilifa yi ñu bokkal nekk ci jotaay bi, di sëñ Abdul Ahad Buso moom sëñ Abdou Mutalib, topp ci sëriñ Afiya di secrétaire général, ak sëriñ Ablaye Diop mi toppaat ci moom, muy kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk daayira bi. Fu ci kenn teew rek mu mel ni daayira bi yëpp teew nañ fi. Ñu leen doon xaar sax, yeneen kilifa yi sax nekkoon nañ fi doon leen xaar ngir gi waaye yitte yu bari yeeg waajtaay màggal gi tax na ñoom ñu dem ci yeneen yitte, waaye ñii fuñ teew jot na rek sëkk ñu ñëw ngir bagage yi nga xam ne Soxna Xadi Sàll da koo andi ci jumaay Tuubaa ji nga xam ne moom la ñuy waajale màggal Sëriñ Tuubaa gi. Dafa mel ne nag Soxna Xadi ba Yàlla suñu borom dogalee mu andi woon fi ay barrière, waxoon ne nag bis ni tey damaa bëgg ngeen xam ne bokk naa ci daayira Muxaddamatul Xidma, kenn laaj. Dafa mel ni jëf ji mu jëf dëggalaan na la mu waxoon, na mu ko waxe woon jëfe na ko. Kon Soxna Xadi ñu ngi koy nuyu, di nuyu mbokkam yëpp. Buñ ko tegee nuyoo mbokk yëpp, Soxna Awa Gueye Sall mi nga xam ne moom ñoo ànd liggéey bi, ci mu ci ay rafetal lool, di waajur ci moom, mu jotal ñu ko ci njaboot gi yëpp, bàyyiwuñ kenn, ñu sant ko gërëm ko. Di leen xamal nag lii nii andi na ko foo xam ne fu jëf yu woome la, ndax jumaay Tuubaa ku ne xam na ne daayira Muxaddamatul Xidma daf cee yor ay liggéey yoo xam ne lu mat lu ëpp ay bis ay junni nit di fi daje, ñu leen toggal añ, reer, ndékki. Ku toog sa kër di bernde, Yàlla sunu Borom dem na nga xam ne kat ñee liggéey barbu suñ jumaay Sëñ Tuubaa ji ci jumaa màggal gu tedd gii, naa fexe ba sama ñaq dem te lañ leen di berndeele. Kon loolu tawfeex la juree ju ko Yàlla defal. Kon Soxna Xadi ñu ngi koy sant bu baax, ndax lii mu andi lu baree bari lu mel nii lañ fiy jëfandikoo ci biir jumaa ji ci diirub màggal gi, ñu jóge ci bax yépp. Kon nag bu amee jëf ju rafet, xalaat bu rafet, am na ko ki waajuram ak kilifaam ak sëriñam bu baax jàppale ko ca loolee, kon danañ ko sant, dañ ko gërëm. Ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla sunu borom kàttanal ko ba li mu yéene liggéeyal ci jumaa ji te waxtu nekk mu di ko wax, mu jëf yi lu kawe si njort. Li nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moom daayira la boo xam ne dafa tàllal ñëpp loxo, képp koo xam ne da bëgg nga lu baax ci bëgg ko jëme ci jumaa ji, tàllal nañ la loxo ngir ànd ko yun, ndax li ñu yor dafa doon loo xam ne lu am njariñ la, lu baax la, te li fi nekk yéene nañ ko ñëpp. Kon nag Soxna Xadi ñu ngi koy sant, nga xamal ne lii mu fi andi di ceeb bi ñu war ko jëmale ci màggal gi, jëf ju rëy la joo xam daayira Muxaddamatul Xidma ci turu kilifa yi teew jëmmal nañ loolu, ànd nañ ci ak moom. Yu si yéen ñu ko andi tamit ñu ngi leen di taw fee ñaanal Yàlla suñu ba defal leen tawfeex, ndax lu baax moom ku ca doon dara lu mën doon sant Yàlla war na la ca. Kon ñu ngi leen di sant, bu ngeen demee ngeen jotal ñu sant Soxna Awa ak Soxna Xadi ak Soxna Daba ak ñëpp, mbokkam yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xam ne waajtaayu màggal gi mi ngi nii, tàllal nañ loxo ñëpp daal, li ñu yor ñëpp dañ koo bokk, kenn ku lu ci waaye di bëgg a def rek ñun tàllal nañ la loxo fas yéene ko ànd ak moom. Ñu ngi koy ñaanal bu baax nag Ci turu kilifa yi, Yàlla suñu borom kàttanal ko, aar ko ba yéene jëm yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci toolu Seexul Xadim, ci tool ci jumaam ji, mu def ko nu kawe njottam. Ñu koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam, sàmm ko, sàmmal ko njabootam, aar ko ba li mu bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa mu def ko. Barke Seexul Xadim. Suñu xol sedd na ci lool ci jëfam ji, suñu xel tamit dal na ci, suñu yaakaar dëgg ndax moom pas-pas bi ñu xam ci mag pas bi moo tax bu andee lu mel nii du ñu bett. Ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.